Maanaam lee mu wax ne am na bu wute ndax yaa wala noon wala waaw wala alif, bu fekkee saxaaba yi bindaale wu ko woon te ñu yokk ko ci gannaaw bi tan wax la ko léegi ba àggal, wax nañ la foo xam ne yaaga dañ ko faa dolli, saxaaba yi bindaale wu ko woon, ak noon ak waaw ak alif, yooyu yëpp wax nañ ko. Mu ne la nag léegi ñenn ñi nee nañu day sës ci mbind mi, maanaam day làng ak araf yi rek yëpp nekk ci digg baat bi. Am ñu ne déedéet, day aju ci kaw mbaa mu féete suuf. Waaye loolu lépp moom takkal rek na yow, su fekkee ne alif la moom mool yëpp dañ koy aj ci kaw. Bu dee suñ mbind yi wolof yi nag moom léeg-léeg ñu xongal ko ba noppi def ko ci digg bi, mbaa ñu sewal ko def ko ci digg bi. Jàppal loolu moom ci alif. Boo jàllee ci noon, xamal ne noon ak yaa ñoo bokk ci nuñ koy defee, mooy araf yi rëdd yi nga xam ne ci la yaa ji war a tegu wala ci la noon gi war a tegu des koy sewal, bëñ ba nga xam ne moom lay àndal tam nga xam ne yaa jee ko waral mbaa noon gi, ñu sewal ko rek moom itam. Niki li ilaafi Qurayshin ilaafihim jooju nga xam ne moom mujj yaa xam googu amutoon ci mbindum saxaaba ya. Ilaafihim boo ko dee bind rëdd wi nga xam ne ci la ñaari tomb yi war a tegu danga koy sewal, ñaari tomb yi itam nga sewal ko. Su doon noonu ba tey lu mel ne li nuxiya bii baldatan maytan, xam nga nee nga woon yaa ji nekk ci li nuxiya muy yaagu njëkk gi ci wax ji gën a wóor saxaaba yi bindaale wu ko woon. Su boobaa noonu rek lay mel, ngay def rek fi yaa ji war a tegu nga def ko ab rëdd woo xam day sew bañ a dijj ne lim dendal, bañ ba itam sew, ñaari tomb itam nga tuutal ko. Su fekkee dafa nekk noon ba tey noonu la, su fekkee noon nga moom lañ dolli ca baat booba moom it noonu la. Ki bu doon nun ji, bu dee ci nun nun ji biñ la waxoon da ngay def rek as mbañ su sew teg tomb ba ca kaw te tuutal ko moom itam bañ xam ne kii saxaaba yi bindaale wu ko woon. Bu dee waaw nag lee mu wax ne danga koy sewal te suufeel ko, ndaxam misaal na ko sax boo xoolee ci suuf mu ne wóor ya nga def waaw gu tuuti ba noppi mu xaw a féeti suuf bañ a làng ak araf yi mu dendal. Waaye am na ñoo xam ne itam dañ koy def ci digg bi rek te tuutal ko, niki li soo o wujjooxakum boo ko dee xool am na ñoo xam ne suñ ko dee bind waaw gi moom day nekk rek ci digg bi te tuuti bañ xam ne amutoon ci mbindum saxaaba ya. Ba tey lu mel ne alkubeer goo xam daa bijji hoo ci alxuraan wala miim gu bijji niki kumoo wala xumoo ñooyemoo wala lu mel ne bii, xam nga lu mel ne loolu wax nañ la ne la saxaaba yi alkubeer kese lañ bindoon ci lu mel ne bii wala lëxoo yu mel noonu. Yaa gi bijji bii ji ak xooga bijji lëxoo ji ak lu mel ne boo nee xumoo mbaa kumoo ñoom binduñu woon genn yaa, binduñu woon genn waaw foofu. Buñ ko ci dolli nag léegi ci mbind mi danga koy xongal ba noppi def ko ci digg rek baat bi, maanaam na tolloog araf yi rek moom, waaye danga koy xongal nag mbaa nga sewal ko tuutal ko ba nga xam ne lii bokkutoon ci mbindum saaba ya. Walay sa fit tanqiiti déet mu nekk ca tomb ga nasun benn yax yo tamalu boobu def na ko sukkandikoo. Maanaam nag araf wa nga xam ne saxaaba yi bindaale ñu ko woon nga màndargaale ko def cee tomb yu wane ne tomb araf wa bañ xam ne li amutoon ci mbindum saxaaba yi moom neen nel amuñu koy def rek waaye gisuñu benn yax bu war a tax ñu def ko, amuñu benn sukkandikuwaay bu wóor bu tax ñu war koo def. Alqawlu lii mooy wax ja fil mahdhufi ci lañu asaf mimma ci la nga xam ne xadd saqata rot na ilxaaquhu ak yéegalam fii tarafin moo xam catu baat la, maanaam ci mujjug baat la, awil wasati wala ci digg ba. Daa am ay araf yoo xam ne saxaaba yi bindaale wuñ ko te gannaaw bi itam kenn yokku ko ca, dañ ko bàyyi rek noonu bañ ko caa bindaat. Yi nga weesu moom daa amutoon ci mbindu saxaaba ya te gannaaw bi nag ñu def ko ci. Wax ne la boo ko cay defaat noo ko cay defee ba xàmmee ko mbindum saxaaba ya. Am na yoo xam ne moom amutoon ci mbindum saxaaba ya te gannaaw bi dañ ko bàyyi noonu rek kenn yokkaatu ko ci. Yooyu nag lay bëgg a wax. Faxas fu ko sak asaf xamsal wasli am sa waslu laasimun aji war la ida atat ndem dikk na min qabli hamsin ci njëkk hamsa aslin guddi cosaan.
Waaw, nee na am sa waslu mooy am sa bi nga xam ne moom bu nekkee ci njëlbeen wax nga jàngale ko, bu ko dara xasee ci doo ko jàngale ci, wala ñu am sa waslu. Waaw, maanaam jàpp ne rek am sa waslu moom su fekkee fekk si na am sa cosaan dañuy jàpp ne moom doo ko bindaale, am sa cosaan nga rek nga fay bàyyi. Ka xaw li ni ki waxam ja faatoo faatoo fë too la woon, waaye bu dee ci wars nag daa am nuñ koy jànge wëlbati ë gi muy ak bu jëkk muy alif, moo tax ñu jàng faatoo.
Maanaam bu dee ku jàng naxwu day daal di xam ne ata dikk na, yë ci dana dikk, boo ci doon tëgg lamar day nekk iti iti, nga xam ne i bi nga indi muy am sa waslu, ë bi nga ci fekk te mas mas ka nekk moo doon cosaan ci baat bi, ba nga ne yë ci itam nekkoon na ca. Léegi nag nee na kooku boo ci dee boo gisee ci Alxuraan i gi nga waroon indi maas ko ci suuf day deñ, te ë bi nga xam ne moo fi nekk itam nga wëlbati ko alif. Léegi boo gisee faatoo fa too la woon, fekk na am na alif goo fi dagg ba noppi muy am sa waslu gi, waaye ci war sa moom dañuy wëlbati googu soppi ko alif mu bijji fa gi rek mu daal doon faatoo, loolu ko indi ci faatoo. Wa naxwu fas aloo ak lu mel ne fas aloo, lu mel ne fas aloo ahla zikri, diggante fa gi ak as gi war na am alif boo doon bind sa mbindum bopp rek ci arab, ndax sa ala yasalu is al daa war na am sa waslu, waaye am sa googu xamal ne faaw des koy dagg ci fas aloo ak mboole mi mel ne moom. Jàng rek nga koy bàyyi, te war na am diggante fa ak as war na am alif. Booy bind sa mbindum bopp sax faaw nga def ko ci, maanaam booy bind nii ci arab rek yow, waaw, faaw nga jaar am sa was gi nekk foofu muy fas aloo. Was al ba tey noonu lay mel, day am alif. Was aloo day am alif bu doon sa mbindum bopp, was al hum noonu, waaye bu dee mbindum saaba yi amu ko woon te gannaaw bi kenn yokku ko ci, nga bàyyi ko noonu rek. Wa mislu zaaka kem, moo tax mu ne kem loolu la Faati Faati, xam nga faatoo la waxoon, mooy Faati bihaa itam ñooy moo ci Alxuraan, dagg nañ ci am sa waslu te doo ko andi, booy bind bul ko andi, noonu rek la ko saxaaba yi bindee ñu bàyyi ko noonu. Wasal ak wasal man arsalna, wasaloo ak wasaloo ma antaqtum, ak ji ma waxoon léegi wasalum anil qaryati yëpp ñooy moo doo ci bindaale alif boobu. Wa hadfu xam si al asaf am sak al bu xëy da laamin ci gannaaw laam xat mun aji war la, maanaam moo xam laam gi laamu jar la, moo xam laamu ibtidaa yi la. Su fekk see am sa waslu, maanaam bu fekkee da ngaa fekkan baat taara niki allasi wala al islam wala al abraar wala al iman wala al awabin, xam nga yooyu bu fekkee andi nga ci nag al boole ci, xam nga al ji daa am sax gannaaw ba nag boo ci defaatee laam am sa boobu moom day deñ. Moo tax mu naa ka lëllëzi niki lëllëzi bi bakkata, xam nga ba mu doonee allazi amoon na am sax bu waaw. Léegi nag boo ci dee dolli la am sa ba day deñ, mu des lëllëzi ni ñu ko bindee fii rek noonu lay mel, xam ne am sa ga dañ na, ak lëllëzi na tabaw noonu lay mel. Da nga daal dagg am sa gi fi nekkoon, allazi amoon na am sa waaye am sa ga dañ na, nga def laam rek noonu lay mel. Boo doon bind lillazina it noonu nga koy bindee, am sa ga moom du fa nekk, danga xos nga jokk la wala li rek noonu la doo ko jàngate. Wali lislaami ak lil islaami, xam nga bu dee al islam da nga ne al i noonu lay mel, boo ci jokkee li nag geneen laam nag muy laamu jar nag ngay dagg am sa gi nekkan am sa waslu, bu ko defee mu daal lil islaami. Li waral lil islaami da nga ko jàng mu soob Yàlla ci xiraa, maanaam lu waral duñ jàng al islam ci wars, xanaa di jàng lislaam rek, loolu naqaloo koy waral. Dañu def loolu seen aada la, bu fekkee ne am sa gi dafa am sa gi ak sukkoon da ko jiitu boo xam ne sukkoon gu wér la, dañu toxal masque am sa gi dal koy jox sukkoon googee, nga xam ne bu waree nekk al i ñu daal jël masque i gi jox ko àll ji, loolu moo koy def lil islaami. Ak lu mel ne lil abraari, lil abraari dafa war a nekk lil abraari fekkee da ngay wéral, waaye bu dee bu ko defee al ji amoon na alif am sa wasu, waaye dañ ko dagg rek sànni. Waaw, bu ko defee ñoom lil abraar lañu jàng, ndax dafa nekkoon lil abraari, waaye dañuy toxal masque ak a gi jox ko laam gi, dañuy jàngati kii gi nag mu daal des lil abraari. Ak lil imaan yi, lil imaan la woon ci cosaan, ak
Lil awaabiina yoon ci cosaan, waaye lil awaabiina la ñuy jàng yëpp nag diggante laam geeg la agi dagg nañ ci am sa goo xam ne am sa was la woon ci cosaan. Te itam lil iman la woon cosaan, waaye war sama noonu lay jànge, day toxal masque ak am sa gi ci i gi yóbbu ko ci laam gi muy àll ji, moo koy def lil imaani ak lil awaabiina. Ay baat yu bari la ci alxuraan. Ak wala taxasta la taxasta alay ajran ci kaf fi lay wax. Xam nga it taxasa amoon na am sa, waaw, ba mu ci indee laam nag la ak dañu dag am sa mu ne am sa waslu ga day deñ. It taxasa amoon am sa waslu, waaye boo koy bind nii lañ koy bindee, da ngay jóg boo indee la ak rek nga daa koy sësale ci taatombe gu sàdda gi, daal dagg am sa bi fi nekkoon. Suma in kasartahu topp ndem kasara nga ko moom am sa waslu gi mun ba di xam sin ci gannaaw am sa laajte naxu astakbarta am kunta minal xaalina, ba tey moom it da nga koy dagg. Maanaam daa wax ne bu fekkee fixal ba dafa amoon am sa waslu, boo ci indee am sa gi laajte da nga fa bàyyi am sa gi laajte te dagg am sa waslu ga fa nekkoon, ndax daa nekkoon istakbarta rëylu nga. Bu indee am sa laajte ndax rëylu nga, doo wax a istakbarta, maanaam duñ jàngaale am sa waslu gi, dañu bàyyi am sa laajte kese mu des fi, mu des astakbarta am ko maanaam. Ak bam ne attalaxa ndax daa yër alxayba kumpa, a ittalaxa la doonoon, ndax daa bàyyi ko ci ittalaxa. Bu daggee am sa te dañu dagg am sa bi fi nekkoon di am sa waslu bàyyi fi am sa laajte kese. Ak aftara ndax dafa dóor alallahi ci yàlla kadiban aw fen, a iftara la doonoon, ndax iftara dóor na amoon na am sa waslu, waaye boo ci indee am sa laajte faaw da nga dagg am sa bi fi nekkoon. Waaw, te mel noonu bari na ci alxuraan. Wa waslu bismillahi am sa waslu bismillahi yuhdafu def na ko asaf aydan ba tey. Xam nga ismu bi firi tur amoon na am sa, boo ci jokkee baa nag ba noppi mu ànd ak laahi doo bindaaleeti am sa boobu. Sooy bind bismillahi xam nga baa bi am na aw rëdd wu ñu rëdd mu féete ko kaw, woowu moom am na sabab, Sëñ Tuubaa tontu woon na ca naar ya, waaye rek xamal ne bismi ci bopp naka jëkk amoon na alif. Léegi nag bu bismi dee ànd ak laahi alif googee du ko amati, gannaaw baa bi siin soow rek a ci topp. Waaye lu mel ne bismi rabbika moom dana ko am. Mi rabbika, te xam nga rabbi turu yàlla, allah turu yàlla, waaye boo boole daal bismi ak laahi moom, waaw, diggante baa beeg as ji doo fi def alif am soosu gi fi dëkkoon, doo ko bindaale. Moo tax mu ne ba jaa dikk na al alifu alif ga max bismi siwaaha ànd ak bismi lu dul moom, maanaam bismi ju am tëg lafdul jalaala. Yett rek la ci alxuraan: bismillahi rahmaani rahim nekk njëlbeeni saar yi, ak bismillahi mujraha wa mursaha, ak bismillahi rahmaani rahim nekk suuratu namli. Yett yooyu rek la. Waaw, mboolem saar yëpp bismillahi tàmbali ba mu di suuratu baraa muy suuratu tawba, ak bismillahi mujraha ci nekk suuratu Hóot, ak bismillahi rahmaani rahim bi nekk namli. Yooyu moom booy bind bismillahi yooyu bul ci defaale ci gannaaw ba bul ci bind am sa, gannaaw ba am sa diggante siin si amul am sa, boo ko weesoo faaw mu am ko niki bismi rabbika, iqra bismi rabbika allazi xalaq, foo gannaaw baaba nga ci bind alif am sa door a bind siin gi mim gi. Wa alifu tanwini alifu tanwin ga min nidaa an ci nidaa ruji lëngaleef na xadfu fa ak asafam wa naxwi maa ak lu mel ni maa. Ab takk-takk la, daa wax ne boo gisee baat boo xam ne ñu wax tikkin moo ci mujj te laata tikkin ngay ñëw araf ba ko jiitu ñu bijjee ko alif boole ci, niki nidaa an ak maa an. Xam nga loolu bu fekkoon ne mbindu nu kese la da ngay def alif ci gannaaw tikkin gi ngir boo dee taxaw mën cee taxaw ne nidaa a ak maa a, bu fekkoon ne sa mbindu bopp noonu lay mel. Takk-takk boobu kon na nga koy jàpp, maanaam tikkin gi mu lay wax mujj ci baat ba te fekk muy ci waxtu nasab. Tanwin gi mooy an gi ngay jàngale, boo ne nidaa an yaa ngi jàngale an foofu, boo ne maa an yaa ngi jàngale foofu ak an. Loolu bu fekkoon su mbindum bopp dong la da ngay bind alif ci gannaaw am sa gi, boo ci taxaw wax nidaa a ak maa a. Waaye loolu nag bu dee ci alxuraan yëpp dañ koy yëpp am dañ koy dindi, benn du ko ci am. Ngay bàyyi nii rek nidaa an maa an ma ngi koy bàyyi. Takk-takk bi nag mooy tikkin boobu nga wax na ko alif bijji, waaye bu fekkee de amul alif googu niki jus an ak muttaka an ak malja an ak husu an, yooyu amuñu ko. Yooyu laata am sa gi ñëw alif bi jiwut arafu ko jiitu, Yooyu moom du nga bindaale alif gi foofu, ni ki jus an, muttakaan, malja an, xusu an, yooyu bu ko jaawaleeg nidaan ak maan, xaw ñoom rek waaye bokkuñu, ndax nidaan ak maan ay dem na ñoom moom laata am sa gi dikk alif da leen jiitu gu bijj. Jus an, muttakaan, malja an, xusu an amuñu ko, loolu mooy teqale wi. Waxam su laykata am sag laykata wa waslun ak am sa waslu baadin aji feeñ la xadfuhuma seenug asaf fi shu'ara yi suuratu shu'ara wa saadin ak suuratu saat. Ki ji am sa waslu gi la aykatu ay a gubu ji gi mooy faag baat bi, nga seetlu ko bu baax a baax. Al aykatu mooy firi ab gott.
Bi nga ne al aykatu yaari am saa ngi ci, ndax am sa gi ci al ak am sa gi ci ay katu yaar la. Léegi nag mu ne na bu dee ci yaari saar yi mu la wax yaari am sa yëpp day deñ, moo xam gu waslu gee moo xam gi fi cosaanoo la. Nga jàng rek laykata ba ca shuhara muy laykatal mursalina noonu la mel, ba ca suuratu saad laykata ulaayka laxsaabu noonu la mel. Yaar ya des benn ba nekk ca suuratu xaaf muy asxaabu laykati wa qawmu tubba, ak ba ca suuratul hijri muy asxaabu laykati la zalimina. Yooyu yaar ñoom da nga fay bàyyi kenn ku ci ne yaari am sa ya fa nekkoon, moom doo ci dindi kenn. Dañuy wax nag asxaabu laykati bu dee ci waxin wars. Wa ayyuha ayyuha fi nuuri ci suuratu nuur, summa suxrufi topp suuratu zuxruf, wa suurati rahmaani ak suurati rahmaan duuna alifin nekk na ci lu dul alif, alif goo bijji muy ayyuha.
Am na yetti ayyuha ci alquran yoo xam ne boo bindaal alif boobu saxaaba yi binduñu ko woon te kenn yokk ko ci gannaaw bi, da nga koy bàyyi noonu rek. Ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuna suuratu nuur yi noonu lañ ko bindee, ak wér gi gannaaw bi amul xaa goo bijji. Yaa ayyuhas saahiru ci suuratu suxruf ay ayyuha amul alif gu bijji ak wér gi ci ayyuha. Ayyuha saqalaani ji nga xam ne mooy saqalaan ji nekk suuratu rahmaan noonu la, mooy itam ak wér gi doo ko bijji alif. Yett nga seetlu ko ba tey saxaaba yi bindaale wu ko te gannaaw bi yokkuñu ko ci, ne booy bind doo ko ci bindaale.
Faslun li ab dog la fii hadfil waawaati ci asaf waaw ya xayril mulxaqati yedlu yañu yéegal. Maanaam daa am ay waaw yoo xam ne ama waroon nañu am bu fekkoon ne mbindum kese ngay bind rek danga ko ci defaale, waaye bu dee ci alxuraan moom ba saxaaba yi bind bindaale wuñ ko woon te gannaaw bi itam kenn defaatu ko ci, nga xam ne kon yow boo ko ci def kenn du ko jàngale kenn du ko bindaale, ndax bu dee ci mbindum kese sax moom dana ci am, waaye nag bu dee ci alxuraan daal saxaaba yi bindaale wuñ ko woon te gannaaw bi itam kenn yokku ko ci, dañ ko bàyyi rek noona. Muy waxaaga jàppal waawan waaw usqitat kook rotaleef na ko fi rasmi ci mbindum alxuraanum cosaan ma min ahrufin ci ay araf lil iktifa ngir doyloo bi damm ca damm nga. Daa am waaw yoo xam ne ba saxaaba yi bind yooyu baat dañoo doyloo dàmm gi nga xam ne moo war a jiitu waaw gi, dagg waaw ga nag moom bàyyi fa dàmm ga dong. Ñoom nag bariwuñ ci wenn way rek leen boole. Wa yadduhu linsaanu yadduhu linsaanu ci suratul Isra, yadduhu boobu mudaarixu la moo xam ne bu dee kuy jàng naxu amul leen lu ko jasam lu war a dagg waawam gi. Yadduhu waaw gi waroon na fee nekk, waaye nag bi saxaaba yi bind moom bindaale wuñ ci waaw gi, kon booy bind alxuraan bul ko ci bindaale, te gannaaw bi itam kenn yokku ko ci, moo tax nag kon yadduhu boobu wa yadduhu linsaanu bi sharri duhaahu bil xayri ci suratul Isra boobu lay wax. Ak wa yawma yadduhu daahi ak yawma yadduhu daahi ila shay'in nukur ji nekk ci suratul Qamar. Yadduhu boobu bu fekkoon ne mbindum kese la moom day am waaw, ndax mudaarixu la ci bu dee kuy jàng naxu te amul lenn lu ko jasam ba waaw gi war a dagg. Waaye nag saxaaba yi bindaale wuñ ko te yokkuñu ko ci gannaaw bi, ñëwaat ci ñu topp saxaaba yi yokkuñu ko ci. Wa yamhu ak yamhu fi shura ci shura, wa yamhu llahu baatila wa yuhiqqul haqqa bi kalimaati yooyu lay wax. Yamhu jooju mudaarix la moo xam ne amul lu ko jasam, yamhu amoon na waaw, waaye nag saxaaba yi binduñu ko ci te gannaaw bi itam ñi topp ci saxaaba yi binduñu ko ci, noonu lañ ko bàyyi rek. Kazaalika ni sanadon
Sanadhu zabaniyata ci suratul xalaq. Nadhu boobu mudaari la moo xam ne amul lenn lu war a dagg waaw gi. Waaye nag noonu la ko saxaaba yi bindee woon te gannaaw bi itam kenn yokkaatu ci waaw gi, kon noonu nga koy bàyyi. Faslu li ab dog la fi xadfil yaati ci asaf yaaya wa xayril mulxaqati yet lu ñu yégal. Maanaam yaay yi nga xam ne ba saxaaba yi bind dañ koo dagg àndaale wuñ ko te gannaaw bi itam kenn defaatu ko ci alxuraan ji, yooyu nee na moom lay bëgg a wax. Waxee ko jàppal yaa an yaa xat xudifa juj asafeef na ko xindahum fa ñoom lil iktifaa ngir doyloo bi kasratin ci kasara min xabli yi ci jëkkam. Ne ndaa am yaa yu bare bare yoo xam ne saxaaba yi bindaale wuñ ko ndax doyloo kasara, maanaam maska gi ci suuf, maska gi ci suuf rek lañ doyloo tayee bind yaaga. Gannaaw bi itam kenn yokku ko ca. Yañ ci yokk ci gannaaw bi waxoon ne ko ba nga weesu woon ko, yi nag moom dañ ko dagg ba noppi kenn yokku ci gannaaw bi. Yasqiini yasqiini yashfiini ak yashfiini ñoo ñaari baat ñu suuratu Shu'ara. Yooyu dañ faa dagg fenn fu nekk yaa yaaya mu ñëwoon yaaya mutukal lay doon ci yow lay dellu si yow mi wax, waaye amul ci alxuraan te kenn bind ko ci gannaaw bi. Tukallimuuni am na ci suuratul mu'minuuna, maanaam saaru qad aflaha. Tukallimuuni innahu kaana fariqun min ibaadi jooju nii la woon, dañoo dagg yaaja. Yahdiini yahdiini bu yaaj ñëwoon yaay mutukal la doon. Moom nag am na ñeenti barab, am na ñaar ci suuratu Shu'ara, am na benn ci suuratu Saafaat, am na benn suuratu Zuxruf. Waaye lu mu ci mën doon rek jàppal ne amoon na yaaguñ fa dagg te doo ko indi benn yoon. Yux yii nii yux yii nii moom itam yumiitu nii suma yux yii nii boobu ba tey suuratu Shu'ara la, moom dañoo dagg foofu yaa ci gannaaw noonu gi. Wa yut'imooni yut'imooni jooju moo nekk ci suuratu Zaariyaat. Maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imooni jooju, an yut'imooni ñu leel ma la woon jox ma lekk, xam ne yaa dañ ko dagg foofu ci gannaaw noonu gi. Wa tunzirooni ak tunzirooni tunzirooni am na ci ñetti béréb yoo xam ne gannaaw noonu gi amoon na yaa waaye dañ ko dagg. Ñetti béréb la, am na ci Laaraaf, am na ci Yunus, am na ci Hóod. Takfurooni takfurooni am na ci Baqara, washkuroo lii wala takfurooni te bu leen weddi sama njekk. Takfurooni la doonoon, dañoo dagg foofu yaay ji. Taqrabooni taqrabooni am na ci suuratu Yuusuf, moom it taqrabooni la doonoon, dañoo dagg yaay ja. Ashraktumooni am na ci suuratu Ibrahim, ashraktumooni min qablu inna zalimina lahum adabun alimun. Foofu gannaaw ni googu dañ fee dagg yaa. Wattaqoo ni ragal leen ma, wattaqoo nii la woon. Am na juróom béréb, am na yaar ci Baqara, am na suuratu Naxli benn, am na suuratul Mu'min benn, am na suuratu Sumar benn. Ak farxaboo nii ragal leen ma, farxaboo nii la woon, am nañu dagg foofu yaa gi. Am na ci Baqara benn, am na suuratu Naxli benn. Ixshawni ak ixshawni fil xuquudi ci suuratul Maida, maanaam ixshawni am na yaay béréb yim ñëw ci Maida yoo xam ne faa dagg noonu.
Li tax mu takk ko ci Maida day bañ nga jaawale ko bi nekk ci suuratul Baqara. Falaa taxshawhum waxshawni wali utimma ni'amati. Waaw, boobu dafa sax moo tax, maanaam yaaga dafa nekk.
Ma tubashirooni ànd ak tubashirooni tubashirooni jëne suuratul Hijri mooy fa bi ma tubashirooni jooju dañ faa dagg yaa ba tey. Yukazibooni yukazibooni ba ci suuratu Shu'ara moom it dañ faa dagg yaa, yukazibooni la woon. Kazzabooni kazzabooni am na ñetti béréb, ndax boo ñëwee suuratul Mu'minuuna ñu saaru Qad aflaha am na ca yaar, boo ñëwee ci suuratu Shu'ara am na ca benn. Ñett yëpp nag kazzabooni moo doon cosaan, ñu dagg nag yaaga. Yaxdurooni bi ci suuratul Mu'miniin muy ay yaxdurooni jooju, ay yaxdurooni.
Min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni, an yahduruni la woon, ñu dagg foofu yaaja. Rabbi irji'uuni la'alli a'malu saalihan suratul mu'minuun. Rabbi ji ci boppam dagg nañ ci yaa, rabbi moom foo ko fekk rek rabbi la doonoon. Irji'uuni itam irji'uuni delloo leen ma la woon, xam ne dagg foofu yaage. Wa kazaalika nii fa arsilooni, fa arsilooni yuusufu ayyuha siddiqu lay wax suratu Yuusuf. Fa arsilooni tasta'jilooni ak tasta'jilooni wa bi yaayin ak bu ànd ak yaa. Daa wax ne tasta'jilooni am na foo xam dafa tàmbalee taa, te bu dee ci suratul anbiya sa uriikum ayaati fala tasta'jilooni, bu leen ma yàkkamti, fala tasta'jilooni la woon. Wa bi yaa ak bu ànd ak yaa, bu amee yaa nag mooy bu nekk suratul Zariyat moom fala yasta'jilooni, bu ñu ma yàkkamti la. Fa waylun lillazina kafaru moo ci dog. Wa yaqtulooni ak yaqtulooni fi shuhara wal qasas, yaqtulooni yaqtulooni la woon, am na ci shuhara benn, am na ci xasas benn. Bashir xibaadi bëggalal sama jaam yi, ñu suratu Sumar, xibaadi wala xibaadiya la woon, nañu dagg foofu yaayu mutakalim. Fi mu toll mafoolum bihi la boo ko i'raab, waaye lim laaf yaayu mutakalim te ñu dagg ko moo tax kasara mujj ci, waaye moom mafoolum bihi la. Ak liya diini lakum diinukum waliya diini ji nga jàng soot kaafiroon, waliya ñeel na moom itam diini sama diini loolu la woon, xam ne diini mubtada mu yeexe la. Waaw, nga gis ko moom dafa kasara, fekk na kasara wut, dafa kasara waaye yaayu mutakalim bee tax rek ne moom mubtada mu yeexe la, dafa waroon rafaa, faraa njëkk yaayu mutakalim te yaa bi ñëwut. Tashhadooni, tashhadooni bi nekk surat Namli ba tey tashhadooni la woon. Wa'budooni ak wa'budooni wa xayri yaasiin ak ci ludul yaasiin, ubudooni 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 jaamu leen ma ju bokkut ji nekk ci suratu yaasiin. Ju bu dee ju bokkut jooju ñetti béréb la, am na ci lambiya ñaari baat yi ubudooni jooju, Ankaboot am na ca benn. Ubudooni yooyu yëpp nag xamal ne ubudooni jaamu leen ma la woon, amoon na yaa ñu dagg yaaja, kenn du ko bindaale ndax saxaaba yi bindaale wuñ ko, te gannaaw bi tam yokkuñu ko ci gannaaw bi, kon kenn du ko bind, kenn du ko jàng. Ya'budooni ak ya'budooni ji nekk ci suratu Zariyat mooy itam ya'budooni la woon, nga dagg foofu ba tey yaaga. Mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budooni, darañ jaam ma illaa liya'budooni la woon. Yurid ni, yurid ni mooy yurid ni rahmaanu bi durrin laa tughni anni shafaa'atuhum, yurid nii la woon. Xaafooni ak xaafooni ci Ali Imraan, xaafooni ragal leen ma la woon, dagg foofu yaaga. Ismahooni ak ismahooni ci suratu Yaasin, ismahooni la woon. Ittabihooni ak ittabihooni fi zuxrufin ci suratu Zuxruf wa muuminin ak suratu Muumin. Suratu Muumin mooy suratul Gaafir bi nekk ci suratul Muumin mooy ittabihooni ahdikum sabila rashad. Am na benn nag bu nekk suratu Zuxruf, mu ci mën doon rek ittabihooni ji ittabihooni la woon, dañ faa dagg yaaja. Wa tafdaxooni ak tafdaxooni ci Ali Imran, tafdaxooni la woon, dagg yaaja. Tootooni, tootooni mawsiqan ci suratu Yusuf, mawsiqan minallahi lataatunna nii bi, jooju tootooni la woon. Xat hadaani ci Lanhaam, atuhaajjooni fillaahi wa qad hadaani, te gindi na ma, te gindi na ma moom Yàlla, hadaani la woon, xam nañu dagg foofu yaaja. Max kii dooni ànd ak kii dooni, kii dooni yaar la, am na ci Laxaraaf, am na ci Mursalaat. Moo tax nag fii xëyri xóot ci lu bi nekk ci xóot, kii dooni bi nekk ci Laxaraaf ak bi nekk ci Mursalaat moom dañu faa dagg yaaga, des ko jàngaale, des ko bindaale. Bi nga xam ne moo nekk ci xóot nag moom yaaga dafa nekk, moom dafa sax, dañ ko bindaale jàngale ko. Tarani, tarani bi ci Kahfi, in tarani ana aqalla minka maalan wa waladan fa xasa rabbi jooje, tarani boobu in tarani ndem danga ma gis la woon, tarani. Tuxsooni, tuxsooni am na yaar, am na ci Hóod, am na ci Suratul Hijri, tuxsooni la woon.
Xadaabi saadin ak xadaabi bi nekk ci saad, suuratu saad, bal lama yazooxoo musuñu xadaabi sama mbugal, xadaabi la woon nga xam ne ma foolu bii la fi mu nekk, dagg bi mu dagg yaaba rek moo tax boo mu toon yaabu kon muy xadaaban mbaa lu ko nur, waaye yaa bi ñu ci dagg rek la. Wa xiqaabi, xiqaab am na yoo xam ne xiqaabi la ñuy wax te xiqaab bii la woon.